Salaam la famille, ziare naa leen, bégge naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Sama gaay.
May ma rendre hommage Barthélémy Dias, ndaxte ku iñaanul ku nekk xam ne jàmbaar la, ku iñaanul ku nekk xam ne bu ñëpp ne tekk moom ngay dégg. Man nag wax ji nag du gudd. Tey dama am gàcce en tant que Dakarois, parce que dama jàpp ni ci maire Lamine Gueye jaar ci Mamadou Diop, Pape Diop, Khalifa Sall ba Soham, maa ngi doog a gis tey maire bu toroxal waa Ndakaaru ci comportement am. Mooy lu ñaaw lool. Tey képp kuy Dakarois fi nga tëdd war nga am la naqari lool wala nga rëccu la nga voté loon nii.
C'est que Bamba Fall nee na tey lay doog a gis maire boo xam ne dafa bett waa Sénégal quoi. Mais moom xanaa dafa fàtte bërki Demba Ndiaye moo fi taxawoon di wax waxi sans wax yi muy wax nii, ñu xëyaat suba mu waxaat leneen, wala dafa fàtte loolu? Nañ dem xooli VAR.
Naa leen waaw, dama la man lekk ma ñaar dërëmu Macky Sall, soxlawu may postam, soxlawu may postam, soxlawu may postam. Man transhumé wu ma tey, transhumé wu ma ëllëg.
Waaw, mais may ko mu wax.
Ànduma ak Macky Sall ci parti, ànduma ak moom ci coalition. Ànduma ak Macky Sall ci parti, ànduma ak moom ci coalition. Ànduma ak Macky Sall ci parti, ànduma ak moom ci coalition. Président daf ma bette benn sac, ndax wóolu na ma barki dem ñu waxtaan ci réew mi. Tey tamit mu wóolu ma ni ma def naa la ministre conseiller auprès du président. Ma koy sant di ko gërëm.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La.
Du ma Benno Bokk Yaakaar, je suis socialiste à vie. Du ma mës a transhumé ci parti.
Cheikh Ahmadou Bamba Fall, maire de la commune de Médina, membre de la coalition de Benno Bokk Yaakaar, membre de la coalition de Benno Bokk Yaakaar, membre de la coalition de Benno Bokk Yaakaar.
Socialiste laa woon démb, ca ba may am 14 ans ba léegi socialiste laay deewee. Sentir ma Macky Sall moo tax ànduma ak moom. Macky Sall yaa fus la, loolu wane na ni Macky Sall liggéeyu dëkk bi, wane na ni émergence bi mu ñu digoon defu ko, wane na ni yoonu yokkute amu fi. Ndax lekk ma ñaar dërëmu Macky Sall, soxlawu may postam.
On n'a pas dit ça, on n'a pas dit ça.
Man transhumé wu ma tey, transhumé wu ma ëllëg. Je reste socialiste à vie. Non, sama wax dafa leer. Man parti socialiste laa dellu. Je reste un socialiste à vie.
Waaw, mais may ko mu wax.
Ànduma ak Macky Sall ci parti, ànduma ak moom ci coalition.
Il peut lui reconnaître des qualités.
Wàllu bonne gouvernance, loo ci xalaat yow fi mu léegi lii?
Bonne gouvernance su fan?
Bu Macky Sall.
Yàlla nañu Yàlla dimbal te yërëm ñu.
Bamba dañuy émission.
Yàlla nañu Yàlla dimbal te yërëm ñu. Pape Alé, xam nga li am ci réew mi moom, ku ma am ndey ku ma amul ndey la rek. Parce que tey tongal Karim, tongal Khalifa Sall, tongal ku ne fii, ku bokkul ak yow parti du am jàmm. Su procès Barthélemy bu dul jeex. Comment nga te lu ne ñu gis ko sa parti te ñemewoo cee wax. Ci ak
yi fa nekk Barthélemy, procès bi sax bu ñëwee ñu renvoyé.
Même ambassade de France bu waxee ci affaire train beeg yi ma xamul, ñu ne léegi dañuy bind.
Parce que tubaab du fen rek. Tubaab du fen, tubaab daf leen wax li am.
Man bi ma déggee presse bi tey ñu ne Amadou Ba moo bloqué lettre Amadou bi, reetaan dafa jàpp lettre bu ñu lire ba ñëpp yëg ko. Mais kay, mais du mooy dëgg bi mooy dañoo inauguré lu pareegul, dañoo fee inauguré yu pareegul.
Mais gars yi, maanaam man damaa waar ci Sénégal léegi. Léegi Bamba Fall léegi, xam ngeen yéen ko dégg lu mu wax nii yëpp, dañuy xoolaat ba xam moom li muy wax nii fan lay mujjee waxam ji. Nañ leen dem ñu am.
Man pour askan wi bu amee problème, pour man policier dañoo war a génn. Loolu la ñuy doy, doyewuñu leen jiite julli, doyewuñu leen ay jàng. Li leen doy mooy askan bi seen coono ak li ñu bëgg, ndax ëllëg askan bi leen di fal. Moo tax ku mel ni Ousmane Sonko, des fois dama koy rendre hommage, Guy Marius Sagna dama koy rendre hommage. Yooyu daan na am, Y'en a marre ak ñeneen. Kon Macky Sall jamono ji muy nekk opposant, su may déglu léeg-léeg nga teg yi Macky Sall doon wax, pour man yooyu bu ko déggee sax dafa war a fan Guy Marius Sagna. Nañu rejoindre njiitu réew mi, ñu ànd liggéey réew mi, ndax réew boo ko bëggee waroo ko yàq. Réew boo ca bëggee jot ëllëg bëgg koo defar war nga fekk mu baax. Kon nañu bàyyi yàq yi ak xeexloo xale yi, àndandoo bu élection jeexatee ñu ànd ak ki fi Yàlla teg ñu liggéeyal réew mi. Dama ni waxuma ak benn opposition, xam nga lan laay wax? Médina ku ma ci dimbali laay wut. Président Macky Sall, Dinaa la jàppale ba mu naaw. Ba kenn ñëw ni ma doo ànd ak président, su ma ko waxee ma toroxal ko. Vive le président Macky Sall, vive la République, vive le Sénégal.
Te yow barki démb yow yaa fi taxaw ngay wax lii ci Barthélémy Dias.
May ma rendre hommage Barthélémy Dias, ndaxte ku iñaanul ku nekk xam ne jàmbaar la, ku iñaanul ku nekk xam ne bu ñëpp nee tekk moom ngay dégg.
Après tey dëkk bi neex na, xaalis bi dugg na, nga bëgg a waxaat lii.
Wax ji nag du gudd. Tey dama am gàcce en tant que Dakarois, parce que dama jàpp ni ci maire Lamine Gueye jaar ci Mamadou Diop, Pape Diop, Khalifa Sall ba Soham, maa ngi doog a gis tey maire bu toroxal waa Ndakaaru ci comportement am.
Man nag damaa gis ne yow mii la waa Dakar war a rus ci yow quoi. Bamba Fall, yow mii lañ war a rus ci yow. Waaw, mais Bamba Fall, yow war ngaa taxaw fii di jox ay kenn ay conseil. Dama ko Sénégal a neex, Sénégal a neex, Sénégal a neex, Sénégal dafa neex ba Yàlla.
Fii sax dund fi anonyme tey moo dàq sax nekk homme public wala lenn. Mais Ousmane Sonko mu yaramam di métti muy maasiwu lu ci yoonu état. Mais ki porte plainte na mel ni plainte bu ordinaire, ñu traité ko de manière ordinaire. Mais tey il faut ñu nangu nii, il faut ñu nangu nii ku nekk am nga sa vie privée. Nañu respecter vie privée jàmbur yi. Te man nag wax dëgg Yàlla, yii ñu ci boole yëpp man gëmuma ko. Pour man complot la. Dëgg dëgg neex Yàlla. Parce que man am na fu ma jaar ak ay nit lu xaw a mel nii. Am na ñu bon tey ñu bëgg mairie Médina, am na ñu ñu fayoon xaalis pour ñu tuumaal ma. Ñoo ma woo ni ma diw daf ñoo fay pour ñu tuumaal la, te tey ñu ngi wut mairie bi.
Allahu akbar.
Parce que borom Touba a waxtu Yàlla bi ak fi ñu nekk. Moo tax ma ni la réew mu ñu soxor la ñu nekkal. Ñu mën a fen la ñu nekkal, ñu nguur jaral lu ne la ñu nekkal. Wax ju ñaaw yu bari yooyu dégg. Nit day fay nit mu koy defal. Am na ñoo xam ne dañuy dem bay fay sama entourage ak ñu ma bokkal pour ñeen jiñ leen Bamba dara ndax jege ngeen ko ñu gëm ko. Te tey ñu ngi fii tey bu ñu bëggee bëgg a yiw yiwlu.
Allahu akbar.
Président Macky Sall, damaa bëgg ñu xam ni Ousmane Sonko bu passé vie publique am, am na vie privée nag. Mais ku nekk nit nga ku sonn sañ ngaa dem salon de massage. Bu paree su ko neexee am jabar am gel doxaan feneen yoonam, yoonu kenn newu ci. Ndax kilifa gu am ñaari jabar mooy labat nga ko. Mais pourquoi pas warul am vie privée am? Pourquoi ñu bëgg ko? Parce que tey fi ñu jaar ak Karim Wade, jaar fa Khalifa Sall, tey bu fekkee ni ñoom waa Mburoog Soow dem nañu ba seen déclaration de patrimoine yàqal na leen, ñu seet ki war a nekk chef opposition bi. Bëgg koo jaxase day ñaaw njort. Tey bu ñu banaliser woon question bi, bàyyi rek def ko lu ñàkk fayda, lu mel ne ñaari sénégalais yu jotee, ñu teetee ko noonu, mais du am problème bi.
Effectivement.
Mais liñ ciy dégg moo ñaawlu sama xel. Parce que tey Yàlla moo xam ko am dëgg. Mais boo déggee naan jox nañu diw nangam pour mu gën a enfoncer Sonko, diw bu ba mu ko defee ndaw si guddi gi ay oto ko jël si yóbbu. Mais loolu day ñaawlu suñu xel.
Effectivement.
Te ku nekk ci ñun nag war ngaa tiit. Ndax ku nekk la nga séq ak réew mi ba pare, yaa moom sa bopp nag.
Effectivement.
Kon bokk kii falu ëllëg Yàllaa ko xam. Te kaay ma xamal la leen de, ku nekk loo leble bis buñ la koy fay bul mer de.
Dëgg la.
C'est que yow leen rek moo ma jaaxal, leen rek moo ma metti mooy sa tur bi. Bëgguma tudd sa tur bi parce que li ma la bëgg wax yëpp mënuma ko booleeg di tudd sa tur bi quoi. Ah yow yaa fi taxaw barki démb nga ñëw di wax ne ku bëgg politiciens yi ñooy ñi nga xam ne bu askan bi amee jafe-jafe ñoom ñooy wàcc ci terrain bi jàkkaarloog police yi. Tey yow yaa taxawaat affaire bi neex nga bëgg a nekk képp ku tudd Macky Sall wala nga ne ko sa bët bi suufa ngi ci, yow ku bon nga, yow ku yées nga. Ñi nga doon xas démb nga bëgg leen tàgg tey, ñi nga àndaloon di leen tàgg tey, di leen tàgg démb, tey nga ñëw ne da nga leen di xas. Yow ak say morom yu mel ni yow yéen a yàq Sénégal. Gis nga nit da ngay am ay valeur, nit da ngay am ay valeur, nit da ngay am ay valeur. Te yow bu dee conseil la la président fal, conseil kay yemal ci conseil. Lan moo tax nga bëgg a sol mbubbu avocat président bi? Ku ko ne sa bët bi suufa nga fi nga woote conférence de presse ne da ngay défendre président. Yow yemal ci sa conseil, comme yow conseil nga yemal ci sa conseil. Mais yow waxaw li nga doon. Yow fi mu toll nii yow da ngaa abusé indo dawal kaboy.
Pourtant ñun Sénégal, ah ndeysaan, ak li fi Yàlla def yëpp, lan moo tax am ñu chance? Ñun amuñu chance am ay njiit yoo xam ne moo méngoo ak suñu am-am, li ñu Yàlla defal yëpp, ñu am ay njiit yu méngoo loolu, ñu mën koo téye. Tey ji Sénégal bu ñu amoon ñun li ñu war a am dëgg dëgg dëgg, kon Sénégal, Afrique, àdduna bi yëpp dañuy daw di ñëw si ñun, ndax ñun kon ci yoon waruñoo soxlaal kenn dara. Mais malheureusement ñun ñoo nar a sonn, suñuy doom nar a sonn, suñu dee, suñuy sët moom dañuy ñëw dee, dañuy judd rek deewaat. Bu dee lii mooy nar a continuer, ñun suñuy sët dañuy juddu deewaat. Ah oui, parce que comme
Mbaam day sëf sëf bu bari, mais la mu mën na sëf jëlu téere, mais la mu sëf yëpp du ci xam dara.
Wasalaam. Ma sànni ci yaari kàddu rek. Foofu nga daanele ci affaire mbaam mi léegi. Fa laay wax. Mbaam mi mën naa jël sa kiiwu ndox, xànn ndox gu mag yenn ko, kon mbaam am na njariñ.
Kii laajal rek, laajal rek.
Ah non, dama koy corriger foofu rek. Damaa dégg mu naan kooku mbaam la ak waaw.
Laajal.
Bala maa jublu ci laaj bi, bi ma jógee ci mbaam moomu, ma leeral ni am na yoo xam dafa yomb.